Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Ndekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke. Danoo war a wax Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak bisu Badar bi, wala ñu ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak koor lan war a waxtaane daal. Xawma lu mu ci mën a doon, waaye bisu Badar bi ñu paase, Cheikh Mouhamadul Muntaxa daf ma yëngal, dama yëngu. Li tax sama yaram daw mooy dama gis ne bi ñuy jàng dafa ñëw jamono yi nga xam ne isbu tarxe yi ñiy jàng ñi ngi jóg taxaw, dafa jóg taxaw. Bi mu noppee mu jël kàddu, mu ne lii sax bu njëkk dañu daan yóbbaale, ñoom jàngkat yi rek ñoo ko daan def, ñoo daan jóg di taxaw, waaye bi yoon yëg-yëg bi ak yooyu moo nu yëkkati. Nga yëg bu baax ne Badar, ku nekk xam ne 17 fan la amoon ci weeru koor, ñi ëpp ci taarix moom lañ saxal. Waaye bisu Badar, ku nekk xam na ne Badar dem na, saxaaba yi yóbbaale nañ yiw wa, waaye teewul nag bis boobu dafa am lu muy symbole ci lislaam, mooy bis bi ñu njëkk a xeex gañe nag tam doon ci weeru koor. Nga xam ne bis yooyu bu ñëwatee doo ko màndargaal dara lu dul yëg-yëg, maanaam doo nekk naa nii leen saxaaba yi defoon wala di nettali taarix bi. Dëgg la, lu baax la ñu xam histoire, waaye histoire boo xam ne boo ko nettalee kenn dootul jëlati jaasi, jaasi jeex na, jël ay fas di xeex jeex na, jël ay xeej di jamante jeex na. Kon lan moo des? Mooy yëg-yëg bi moo des. Faaw nit ki boo seetee nag mu yëg ne bis bi lan la doon symbole, lan moo ci xewoon. Mais di ko nettali nii dëgg-dëgg baax na ni, mais la ca am solo mooy yëg-yëg bi ci saxaba yi amoon, liñ ci defoon. Nga yëg ne tey boo toogee bay jaamu Yàlla, ñii ñoo tax. Nga yëg ngërëm li leen ci Yàlla gërëm, nga xam ne mbaa Yàlla bu fekkoon ne dañuy wax da leen a mbaa Yàlla, saxaba yi ñi demoon Badar, Yàlla da leen a mbaa Yàlla ne leen lu leen neex def leen, mënatu leen a def lu leen alak, lu leen lor mënatut a am. Ma gis Seex Muhammadul Muntaxa, nga gis boo gisee ni muy yëgee, nga xam ne yëg-yëg bis boobu da ngay yëg ne billaahi kii bu fekk woon Badar dana metti lool, dana tàng lool ci moom. Wax na ko Seex Sidil Muxtaar Mbàkke, nee na ko benn bis jàkkaarloo ne ko billaahi bu lislaam doon xeex, bu lislaam delsi woon ngir ay jaasee ki fital, man ku teel a daanu laay doon, wala dina daane lu bare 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 bare, te bu boobaa yow da ngay toog rek bàyyi ma ma dem. Wallahi la si wax na looloo sëñ Sidi Muxtaar ne ko bu fekkoon ne ay jaasi ak fital, ay fit dafa amoon ñuy xeexal lislaam, ma demal la, ku teel a daanu laay doon, wala dinaa bombarder ñu bare bare. Mooy loolu yëg-yëg la, mooy danaa def lu jéggi dayo, wala man dinaa teel a daanu. Lu tax may teel a daanu mooy xañ na man na maa taseeg ñu ma ëpp doole ñu daane ma, waaye du ma deltu ginnaaw mukk, du ma daw. Sama tànku kanam bi jiitu, wallaay du fekk si du fekk si ginnaaw bi. Bu ginnaaw bi kay mooy fekk bu kanam bi, ak lu ma mën a gis ak lu ma mën a xool, lu ma mën a taseer rek, du ma dellu si ginnaaw. Waaw, na saxaaba yi doon def, tan na saxul mawta maa wal kullu minhum sajoa, nee na noonu laay def, damay njëkkante dee man benn, damay njëkkante di rey wala ñu njëkkan ñu bombardé ma, waaye man du ma deltu ginnaaw mukk. Loolu nag da koo feeñal ci Badar gi paase. Sëñ Abdu Lahat waajuram bu baaxoo dafa waxoon ne, te ku nekk xam na ne Badar saxaaba yi demoon, wax nan seen fas yan waroon di xeex di rëmp di rëpptal, fuurit ma doon génne moo gën a kawe jëfi wàllu kamal.
Loola ku ca bëgg a bokk, sëñ bi, doo tëdd nelaw. Moo tax sëñ Muntaxa bi moo wax na fii, nee na samay mag daanan ma jëwe wala samay kilifa daanan ma jëwe ne ma bëggoo dara. Man ne leen bëgg naa dara sax, li ma bëgg moo rëy. Xam nga ku tëdd di xool saxaaba yi, xeex yi doon xeex, ku tëdd di émancé saxaaba yi, di xalaat ñoom, wallahi doo bëgg ci àdduna lu doo fi bëgg lu toll ni as kaaf sax, doo fi bëgg kaafas përëntaan. Moo tax sëñ Muntaxa bëgg fi dara. Dégg ngeen ko saa bu waxee ne dëgmal Yàlla suñ borom rek, buy wax rek da ngay dégg mu ne sëñ Tuubaa ba mu fi nekkee. Te gis ngeen misaal yi mu nuy jox, nee na boo nekkee fa nga war a nekk, saxaaba yi, maanaam malaaka yi ñooy sa royukaay yi. Maanaam nit ki ku nekk xam na ne malaaka yi jiitu nan, saxaaba yi jiitu nan, mais boo demee ba ñooñu ñii ci des, ñooñu ñooy ñoom ñooy sooy xooluwaay. Loolu mooy niiw jullit bu foor bu foor. Maanaam jullit dëgg moo àgg foofu ca martaba, maanaam bokkute ki nga xam ne te xeex boobu bi ñu ci jógee fii, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dajale saxaaba yi yépp ne leen gañe nan, waaye nag xaraj naa minal jihaatil akbar ila minal jihaatil asxar ila jihaatil akbar. Ne nag jóge nañ ci xare bu ndaw bi. Xam nga 1000 bu tase ak nangam tase ak 300, nga noppi ñu ne la jóge nañ ci xare bu ndaw bi, bu mag bi moo des. Addis boobu am na ñu koy ràggal, waaye ràggul, addis bu wér la. Yonent bi ne leen bi des léegi mooy xeex ak bakkan. Moo tax sëñ Muntaxa ni muy xeexe bakkanam, xoolal mag mu toll fi mu toll ci aas, di dox ci naaju tàng di julli ji, di jóg ci sedd bu sedd di jóg di julli ji, di dox ci maanaam waxtu wu nekk sëñ bi mi ngi seet lu mu mën a amee aw yiw ak lu baax. Ah seet kii xam ngeen ne deful nit ñi ñu bari deful leen nawle de. Moo tax waajuram bu baax wa di sëñ Abdu Lahat da ko waxoon ne, sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne jaasi ak fitt ba nu ñàkkee yaatal lislaam, ba nu gëjeel yaatal lislaam, la leen fa wuutu mooy teraanga. Moo tax muy jël teraanga di ko terale gar yi, gor yi, di ko yóbbu fu nekk mu ko fay def. Moo tax sëñ Muntaxa daanaka léegi teraanga lay loolu, waaye dinaa ko pinti panta nga mag, ndax teraanga nga yeewe as gor. Soxlawut dara, kenn gisul lu mu am loo mën a teg baaraam wala loo mën a joxoñ ne lii sëñ Muntaxa ko mu amul. Moom kay mbirum sëñ Tuubaa mii mu yor da ko fonk ba kum ciy dugal loxoom sax, ku loxoom setut sax du la ci dugal. Kum bëggal aw yiw dëgg dëgg dëgg, bu xoolee ne mbir mi mënu ko, du la ci jéemloo sax. Jéemloo, xam nga nit den ko jéemloo mënut mu bàyyi, waaye du jéemloo mbir mi ku mu xool ba xam ne mënoo ci dara du la jéemloo. Xool leen waxtu yi muy ñëw toog tiim di jàng, di dox ci naaj wu tàng. Xam ngeen koor gi ni muy tàng ba 5 heures ba 6 heures et demi day tàng, nga jóg ñëw bàyyi sa itte dox ñëw, te buñ la boo ne woon nan ma fa teewal rek ñëpp teewal la, waaye xoolal ji woowu muy njëkkante. Beneen bi ci desaat, xoolal koor gi ak sëñ Muntaxa, xoolal njaareem na muy riire fulku ba. Wallaahi la sim te ndigalam rek a fay dox, ndigalam moo fay dox. Fi mu toll fu ay murit di daje ndigalam fay dox. Xoolal jumaay Tuubaa ji, xoolal yeneen béréb yi, xoolal naafile gi ñuy def ci jumaay Tuubaa, xoolal ndog yi ñuy joxe, xoolal xaside yi bu ngoon jotee, xoolal kër Seexul Xaddim gi ni mu ko def. Kër gi dafa mel ni dafa summi mbubb mi sololaat ko meneen mbubb. Bu koor dikkee moom da ngay yëg ne kër sëñ Tuubaa ngi nii nag. Maanaam ni mu dundalewaat kër gi rek, jëmmi kër gi bu koor dikkee moom da ngay xam ne fii moom kër sëñ Tuubaa la. Doo ci am looy nattable, doo ne kër diw sàngam, waaye bu koor dikkee ak même bu dul koor sax, waaye bu koor dikkee da ngay xam ne fii kër sëñ Tuubaa la. Maanaam sëñ Tuubaa lay xeeñ xun, sëñ Tuubaa lay saf sap. Nga mu leer na leen lii moom boo dem yow boo fekk woon njaareem, bu lay nettali njaareem mënu laa nettali lu gën a yéeme lii. Nga xool ne tuuti, nga xool Baay Faal yi ñëw, sëñ Amdi Xadi ca góor Yàlla gu mag googu. Damay wax ne ku fekkewul, ku gisut woon daam, boo gisee sëñ Muntaxaa gis nga ko, ku gisul woon Seex Ibra, boo gisee sëñ Amdi Xadi gis nga ko. Maanaam ci xalxan waxul xan ak ci jëfin aku melo. Laa ilaha illallah. Xoolal li ni kii, maanaam li koor laaj lépp moom Tuubaa moo koy def, mooy jàng Alxuraan ak naafila ak bernde. Ana benn waay bu ma gis sax fan yi mu ne TikTok bi, mu ne moom boo bindee ci TikTok bi naafila moom Tuubaa rek la lay indil. Mel ni waa Tuubaa rek kay woor wala Tuubaa rek ñooy kii.
Xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw di jàng alxuraan bi tilaawatin wa tajwidan. La ilaha illallah. Demal daara si Matar Jenn, gone yu am ay 12 ans. Demal sëñ am sam suñ sooyu ba sama kër gi sax man naa ko waxaale, sama doom moo fi naafile kaamil. Gis nga, te loolu lépp sëñ Tuubaa rek la, du kenn, amul kenn ku ci def dara, sëñ Tuubaa rek. La ilaha illallah. Te sëñ Muntaxa, yàlla na ko sun borom yàggal, sëñam di xat yi. Maanaam xam nga bari ñu ñuy woor ba ngoon lun doge duñ ko am. Maanaam weeru koor yóbbul la ci ndogu loo xamante ni moom daanaka boo ko calculé total ab milliard, mën nga ne weeru koor yóbbul na ko Touba, jëmmi Touba mën na koo ëpp sax. Damaa misaal ci noonu rek. Ab milliard, fan la milliard yóbbu ci Sénégal? Fan la fi milliard yóbbu ay ndogu? Ci ay ndogu ñaata kaamil, ñaata jàkka ñoo fi riir ak i jumaa yoo xamante ni kaamilu alxuraan lañ, ay gone yu ndaw, bokkut ak ñi nga xam ne yenn saa yi ay paa yu xaw a bijaaw ak ay demi paa ak ay ñooñu nga xam ne te du kenn du naafile, bu kii jëmee tey bu subaa kële dem. Waaye xale bu ndaw jiyee tàmbalee alif laam miim, baqara ba naasi, ci xale su ndaw a ndaw. Loolu Tuubaa la am moom, Sëñ Tuubaa ko am moom. Loolu ko bul sonn, yow mi jéem a wër lu mel noonu, bul sonn, xamal ne sëñ Tuubaa ko am moom képp, moom dong. Sëñ Muntaxaa nag moom, sëñ bi te yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla fayal. Sama xol dafa sedd ba xaw ma lu may wax sax. Ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.